Réew mi maa fi dàq nangam sàngam ci xam-xam, wax ko yomb na, waaye prouver ko ci kanamu kilifa gi ñu jàkkaar lool, dama ni dana jafe lool. Su ma bañee wax sax du mën a ne. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Dem na Chine, dem na Bénin, dem na Inde, wër na Afrique. Fi ñuy wax xam-xam bu ñuul a fa ëppee, dem na fa, waaye fi ñuy waxee ni xam-xam bu leer a fa ne, dem na fa. Doomu daara la, waaye ku gëstu te màndi ci xam-xam bu ñuul la. Bu ngeen ko gisee nag, seen xel war naa dem ci wax jam fi doon wax ay jamono. Mbokki internet yi, Serigne Khadim Dieng borom def gis lañ leen indilaatal. Gannaaw ba daanaka at ak lu topp wala sax 2 at kenn gisu ko ci média, mu nekk ci sous-région bi, nekk Touba, nekk ci àll bi, waaye nekk ci dëkk yi wër Afrique ngir rek xam-xam. Xam-xam vaudou bi nga xamante ni réew mi xamuñu ko sax, xam-xam yi nga xamante ni Afrique sax dama naan xamuñu ko, dañu koy dégg rek. Kalpe magique existé na wala existé wul, dinañ ci waxtaan. Dinañ waxtaan ci statut yi nga xamante ni xam-xam bu ñuul képp a ko tax a jug, faj aajo ci saasi, mu wér ci saasi. Mbokk yi, tey xam-xam ci jëmmi boppam dina bëgg, ndax dina xam ni ku ko maîtriser lool mooy wax, waaye ñi xam-xam ñor képp ñooy des ci vidéo bi di ko seetaan. Mystique dëgg la ñuy waxtaanee ba ci bale bi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Faye yor na ko ci durant campagne bi yëpp. Déedéet, du nen, dëgg la, waaye li tax mu woote bale national ba Ousmane Sonko ñeme cee génn participer itam, am na lu muy def ci réew mi, muy ci baatin, muy ci zaahir, te sëñ bi dina feeñal baatin bépp. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Khadim Dieng mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di nuyu waa réew mépp ak waa adduna bi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaan suñu borom defal réew mi jàmm ak tawfeex, di leen nuyu yéen waa Allô Sénégal.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, dama gis li sëriñ su bëri jafeel ba ma dikkee fii, da nga naan daanaka moo gën a yomb ci xam-xam. Gëstu nga ci réew mi ba jeexal ko, génn bitim réew, dama naan daje nga ak ponkal mu ne te seet yombal nañ ko lool ci réew mi. Am na sax ñoo xamante ni buñ leen ngembee gàllaaju taqal leen li leen taqal, dañ naan sëriñ bu leen seet du leen gis. Est-ce que mën naa nekk nit ki ñu ngemb ko ba nit ki bu ko seetalee du ko gis?
Sëñ bi, ñi ngi leen delloo ziar bu baax, di leen fay. Di leen xamal ne maanaam xam nga ñaan. Wàllu ñaan dafa bari nag ñuy wax ci wàllu ñaan.
Waaw.
Te waruñu sax téye micro di wax ci ñaan.
Ci réew mi.
Ci réew mi am na ñuy wax ci wàllu xam-xam. Waruñoo wax sax ci wàllu xam-xam. Te loolu gis nga responsabilité la kilifa yi, kilifa yi réew mi. Man damaa waxoon ne dañoo war a dajale nit ñi, xam nga, parce que nit ñi xamante nañ seen biir.
Waaw.
Dañoo war a dajale nit ñi. Ñi nga xamante ni ñooy sëriñ si.
Waaw.
Ñu ber leen, tànn leen ne. Ñi nga xamante ni xam na ne xel lii ñu nekk nekkuñ ci, dañ cee ñëw rek ngir ñëw ci.
Waaw.
Ñu tege leen ne ber leen.
Waaw.
Gis nga ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi ne dañuy saytu lépp.
Waaw.
Xam nga lu ñu war a gën a saytu?
Waaw.
Mooy dajale sëriñ si. Parce que wallaahi xasim réew mi yàqu na ci ku jóg ne sëriñ laa.
Yàlla xam na ko.
Maanaam dajale sëriñ si, ñi nga xamante ni xam nañ am nañ xam-xam bu wér, ñu bàyyi leen, ñu bind leen kayit yu wan ne ñii kat ay xam-xam lan am. War na mën a fajaaju. Ñi xamul dara, ñoo xam ne xel ñii duñuy sëriñ, ñu tege leen nee xam ne xel ñii duñuy sëriñ.
Waaw.
Maanaam loolu moo war am ci réew. Ndax gis nga lii ngay wax wàllu set.
Waaw.
Nit ki hôpital boo fa ñëwoon, faw bala laa kenn defal dara.
Waaw.
Dana la consulter.
Lu wér.
Maanaam nit ki nag bu fekkee Yàlla dogal na ne maanaam xooloo ay mbiram, mënoo koo xamal dara.
Waaw.
Nit ku mën a doona faw nga xool ko. Boo koy ñaanal da nga xool ndax kii ab naaru yu la muy sawara. Wala nga xool ndax kii xawaa yu la muy ngelaw. Wala nga xool ndax kii naaru yu la muy sawara. Wala nga xool kii ndax trois bi la muy suuf.
Boo ci xamul yooyu doo ko mën a ñaanal.
Maanaam boo ci xamul nit, mën nga ne nit ki defal naa ko ba sonn, fooy jaar ba gis ko. Nit ki boo ñëwee rek maanaam siburu dal ko.
Waaw.
Maanaam nga koy fajal leneen, kañ la siburu si wér?
Bu yokkul sax.
Maanaam nit ki boo ñëwee da nga koy xool jëmmi boppam ji. Am na nit ñoo xamante ni bu ñëwee buñ toogee nga wax leen maanaam li ne ci ñoom ñëpp. Am na ñoo xam ne bu nee la alo nga wax la li ne ci ñoom ñëpp.
Ah, luy def loolu ay jinne la.
Parce que Xam nga du maam mbir suñu borom day dogal nit ku nekk.
àndandoo la wala yàgg ci mbir mi la.
Gis nga nit, am na nit ñoo xamante ni kenn ku ci nekk na muy doxee rek, mën ngaa xam kii ban giir la bokk.
Xoola, am na nit ñoo xamante ni maanaam ni ñuy doxee mën ngaa xam xel kii fii la bokk.
Allah.
Xoola, am na nit koo xamante ni su la woowoon léegi, maanaam su la woowoon léegi, maanaam du xaar, maanaam da lay tegale.
Waaw.
Kooku da ngay xam ne kii maanaam ci xawaa yu la bokk.
Ah.
Am na koo xamante ni léegi Waaw, da ngay xam ne xel kii ci ngelaw la bokk.
Dafa ñàkk patience.
Am na koo xamante ni su la woowoon maanaam danaan dégg.
Di la déglu.
Di la déglu. Da ngay xam ne xel kii ci maa yu la bokk, ci ndox.
Waaw, ndox de day tey.
Ak suuf, maanaam diggante ndox ak suuf gi mu am noonu lañuy def. Am na koo xamante ni maanaam su bu jekkee maanaam meram léegi maanaam man mën naa yeex, mën nga koo yeex a gis. Waaye boo gisee meram da nga xam ne xel gis naa meram moo war a gis.
Ah.
Nga xam ne xel kii nii maanaam kii moom it maanaam ci ndox la bokk wa maanaam wala suuf, ñaar ñooñu dañuy fonctionné noonu. Suuf maanaam gaawut a réagir. Maanaam ndox moom gaawut a réagir, waaye ku ci réagir rek maanaam def musiba.
La ilaha illallah.
Maanaam xeet yooyu ci xam am na si koo xamante ni maanaam gis nga ak maanaam ab alam da koy jege si léegi. Da nga xam ne xel ci maanaam kii maanaam ci sawar la nekk. Ku ci nekk da nga xam ne xel fii kii fii la ne. Maanaam ku ci ñëw boo maanaam turam kepp boo ne boo ada génne turam rek. Da nga xam xel kii naar yu la wala xawaa yi wala maa yi wala turaab yi. Loolu nag da ciy am leneen lu ci nekk lu ne ci biir. Léeg-léegi nga gis ci kenn ku ne la dem naa ci sëriñ sàngam mu seetal ma, maanaam ñaanal ma, gisuma wala nangam wala nangam. Am na si loo xam ne tamit nit mënoo ko koo defal.
Waaw.
Fekk nit ki biddiwam dafa wàcc.
Loolu mooy lan? Biddiw nit ki nan lay wàccee?
Gis nga Gis nga biddiwu nit.
ak nan lay yéegee?
Gis nga nit ki man nga am na jamono yoo xamante ni loo def da ngay gis ne dafa maanaam même bu ma demul sëriñ sax gis naa am naa ci résultat.
Waaw.
Maanaam kooku biddiwam Yàlla dogal na ne biddiw baa ngay jóg. Sëriñ lu mu ko laal lu mu ndaw ndaw, man ngaa foog ne sax sëriñ ba la.
Mu gis résultat.
Fekk na foofu noonu suñ borom moo dogal biddiwam di jóg. Mais biddiw woo xamante ni nag mi ngi wàcc, yow sëriñ bi boo ko doon sangee géej yëpp du gis dara.
Fi léegi yëkkati woo biddiw bi.
Fe maanaam feeg yëkkati woo maanaam biddiw bi, maanaam bu fi nekkee ci dëkk bi.
Waaw.
Man maanaam man nga day fanaanoo lu weex fa mu nekk, nga liggéey maanaam biddiwam ba biddiwam jugaat. Su biddiwam jugaatee boo ko joxee lu mu sangoo mu jariñ ko. Waaye biddiw bu wàcc boo doon sangoo géej gi ci àdduna yëpp da nga naan sëriñ sëpp sangat nañ ma waaye gisuma dara.
Allahu akbar. Co sew-sew bi fa la nekk, mais dañ naan xam-xam bu ñuul ak xam-xam bu weex. Tey ma toog ak dëgg-dëgg représentant wu xam-xam bu ñuul ak xam-xam bu weex, ndax yor nga ci bii, yor nga ci bee, te bu nekk géeju nga ci ba doyal. Tey dama naan bu ma doon laajte, waxuma sax bu gën a efficace, mais bu gën a gaaw.
Xam nga Xam nga xam-xam moom boo ko xamee.
Jooni jooni. Waaw.
Yëpp a gaaw.
Ah.
Bis maanaam gis nga nopp.
Waaw.
Mën nga koo def ci xam-xam bu ñu léegi. Mu jàpp léegi. Maanaam nopp mën nga koo def ci xaatim léegi mu jàpp léegi. Na nga ko xam.
Man ñi ma doon wax nopp balaa moo jàpp foo mu def 72 heures nag.
Wallahi alazim.
Waaw.
Mën naa dagg benn xaatim nii. Ñu sëf ko fii ma jox la ko.
Waaw.
Nga sikkar ko léegi nii balaa am 30 minutes nga yëg métti bopp.
Ah.
Billahi lazi la ilaha illa hu. Man na maa dagg benn xaatim nii nii nii. Nga lakk ko léegi.
Waaw.
Maanaam sikkar ko balaa am 30 minutes nga yëg métti bopp.
Allahu akbar.
Parce que maanaam li si ëpp maanaam xeetu nopp bu fekkee da nga koo sëf. Wala nga lakk ko maanaam day def ko kooku méttitu bopp ba pare soo ko daal jàpp. Ci maanaam ci xam-xam maanaam am na lu ñuy wax xaatim bu ñuy wax ma kardafa, nga xam ne taalib ak matdub lay composé muy xakim wadud. Boo ko maanaam mag ñi dañ koy bind ñeenti xaatim lañ koy def.
Waaw.
Buñ paree jël ñaari xaatim yi wut lem maanaam raay ko ci biir, raay ko biir, taqale ko. Def ko ci béjjinu bëy. Maanaam jox la benn bi boole ko tamaat na la sangool nga toog sikkar ko nii. Boo ko bu fekkee ci suba nga ko def maanaam bu jant bi so kum mën a doona bu dammul fenn, ndax xaatim bu jafee liggéey la. Bu dammul fenn faw mu jàpp la.
Nopp force la.
Maanaam bu jàpp bu dammul fenn, xam nga force moom ku am xam-xam du ko wax.
Ndeysaan.
Maanaam ndax Yàlla ngay seet.
Allahu akbar.
Ndax nag Yàllaay namm mbir.
Waaw waaw.
Mu am. Force moom ku am xam-xam du ko wax. Waaye mag ñi buñ ko masaa def daawul rate.
Mais bitim réew damay gis ñoom dañuy faral di nopp ci ay photo.
Xam nga loolu am na ci xam-xam, waaye am na ci xam-xam. Mais xam-xamu Inde ñoo koy gën di def.
Inde.
Waaw, maanaam ñoo koy gën di def mooy jël ñaari photo.
Waaw.
Liggéey ci xaatim bi lañ ci liggéey, jël ci liggéey ci xaatim bi lañ ci liggéey, dëppale ko. Mais buñ ko dëppalee ba pare loolu ci armée lañ koy def.
Ah.
Waaw, mais loolu nag maanaam jërul nit koo koy def.
Waaw.
Jërul nga koy def nit koo xam ne.
Waaw.
Maanaam du doon sa soxna wala da nga koy def ngir nangam nangam nii rek. Loolu moom du jar man ma koy defal kenn.
Maanaam fi léegi nit ki leeru la ni da koy takk wala mu takk ko ba pare doog ko def.
Déedéet, maanaam façon xam-xam maanaam ku ko xam, waxuma ku ko xamul de.
Waaw.
Mais ku ko xam xam-xam bu doy waar a doy waar la.
Maanaam xeetu xam-xam boobu. Maanaam ñaari photo yoo jël liggéey ci secret ba pare dëppale ko. Kooku moom kii maanu sama borom.
Mais li tax noob yi nga yor yëpp, su may wax ni bi la ci gënal wala bi ñu jàpp ni moo la ci gënal mooy kànnaar yi. Lu tax kànnaar? Da ngaa xam njariñ li wala da nga cee découvrir lu ci Sénégalais yi découvrir ba sax doo ci sawar a wax lu bari?
Xoolal, maanaam kànnaar bii.
Waaw.
Maanaam yi ma si liggéeyeen, xoolal, ñaari yi moo ci des.
Waaw.
Maanaam façon kànnaar bii. Xam nga kànnaar dadul, xam nga kànnaar.
Waaw.
Dadul maanaam ku jóg nga jox ko. Maanaam lii Maanaam dadul ku jóg nga jox ko.
kànnaar yu mag la moom.
Parce que kànnaar boo ci tëjee nit bu fanaanee faatu. Maanaam kànnaar du pour maanaam noob. Du pour maanaam noob. Xam nga kànnaar pour lan la?
Pour lan la?
Damay jëm ci nit kii, war a jëm ci moom, lijjanti ci dara, mu jafe ci dara, ma tëj ko, dem mu jox ma loolu, ma dindiwaat ko. Waaye maanaam comme kànnaar boo xamante ni da nga ciy dëkkal ne di ko nopp, bokkut ak façon bii. Am na nag.
Waaw.
Bu ñuy def ba pare maanaam sànni ko ci géej nga xam ne ba àdduna tukki dootu leen taxali ko.
Waaw.
Mais daf cee am yoo xamante ni pour maanaam nit kuy wuti dara ci nit, muy tubaab wala muy xeetu nit ku mën a doon. Maanaam nga tëj ko te du ku nekk nga koy jox. Ndax mën nga koo jox nit muy lijj nekk ak koo xamante ni ab saay-saay la.
Waaw.
Mu def ko ci loo xam ne waru ko ca def, maanaam mu yàqal ko ci wala mu def ko ci dara. Ndax boo tëjee nit bu ci fanaanee. Kànnaar moom ku ci fanaan, kànnaar bu tax ñu naan kànnaar, ku ci fanaan maanaam maar day taal.
Allahu akbar.
Bokkut ak nag kànnaar boo xam ne da nga ciy not nit, noob nit.
Waaw.
Pour jàpp ko ngir mu bëgg ma wala mu nangam nangam. Te kànnaar yooyu li ci ëpp, jigéen ñi nga dégg ñoo sama bopp day metti.
Waaw.
Dëkk metti bopp rek.
Waaw.
Moom lañ leen def.
Mais métti bopp bu dëkk ci jigéen ñu bari dañ koo teg rab.
Waaw, am na rab dana ko def.
Waaw.
Rab dana ko def. Rab moom bu ko defee. Maanaam tey jii boo jëlee ginaar gu xonq rek.
Waaw.
Maanaam ngaa nga ko nii, cëpp ko ci ndox, fay ci fay juróom-ñaari xali sawara. Bu ko raxasee mu deñ.
Foo nga loolu xam-xam boobu foo nga mayewaat ko.
Maanaam bu jëlee ginaar gu xonq fekkee
Jigéen boo xamante ni métti bopp da koy sonal te mu leer ko ni rab la.
Mettitu bopp bu koy sonal nga xam ne rab la.
Waaw.
Ginaar gu xonq lay wut, maanaam jël ndox teg ko, dugal ci bopp bi nii.
Waaw.
Seppi ko, saraxe ginaar gu xonq, jël juróom-ñaari xarit sawara fay ko si.
Fay ko ci ndox mi.
Waaw, bu ko ci fayee, maanaam bu ci raxasee bopp bi, tàqale ko mettitu bopp bi.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu moom bu fekkee rab da koo def, maanaam loolu la. Waaye am na si ñoo xam ne nag maanaam jàpp gu leen jàpp moo leen di def loolu, nga xam ne day tayyal seen yaram fu ñu toll, maanaam seen bopp di metti. Li ci ëpp moom sëf lay doon wala kanaar boobu ñu sànni ci biir géej.
Sëriñ su bëri bu leen leeree ni bu ñu xëyee dañuy recevoir client bu am rab, guddi gi duñ nelaw, ndax ñoom seen jëm bopp dañuy am stress. Waaye rab miin nga ko, xam nga ko ba doo ko recevoir fii. Am na barab boo xamante ne defar nga ci ngir rab dong. Lu tax loolu?
Xam nga tey jii dafa xam nga boo ñaan te suñ borom maanaam dimbali ci loolu, dafa am xeet foo ci ne lu ci nekk ak mbiram. Am na si ñoo xamante ni bu fekkee maanaam lu nu war a sangoo wala dara, mën ngaa wax Sëñ Abdu mi nañ dem ca fële.
Waaw.
Ñu jëfandikoo loola ci wàllu rab wala dara, maanaam ñu sangoo ko mu dañ ci ñoom. Maanaam du question, xam nga sëñ bi loo xam.
Waaw.
Du la jaaxal. Xam nga luy mbir ma? Mbir mooy làmbatu.
Mais am na ñoo xam ne rab daanaka daa dëkk ci ñoom, biñ rab def na ci ñoom 40 ans, ñii rab def na ci ñoom 30 ans, est-ce que loolu dina mën a
Xoolal, dama ne sëñ bi, kenn koo xamante ni maanaam jël na rab bi tàqali ko nit kii amul.
Ah.
Amul ci àdduna. Maanaam rab dafay ñëw di la yàqal.
Waaw.
Am na lu tax mu lay yàqal. Loola mu la yàqal ngay xam fexe ba maanaam yàqal googa dañ. Mais bis bi nga juddoo, maanaam ci nga am maanaam biddiw boo xam ne xam nga ne sa biddiw la moo ànd ak yow ba faw. Bis boobu noonu ci nga ànd ak loolu nga xamante ni maanaam mooy ànd ak yow ba faw.
Ndeysaan.
Mais du loo xamante ni looy jël naa kaay ma jël rab bi ray ko wala kaay ma jël rab bi dindi ko ci nit. Lu ànd ak nit nga xamante ni maanaam dafa am loo xamante ni maanaam dafa nekkaale ak nit.
Dañ ko mooñaale.
Xam nga baax na ma la. Maanaam du loo xamante ni luy jékki-jékki ngay jël maanaam ray ko ci nit wala nangam nangam. Loolu am na loo xamante ni moom du lu mën a ne. Maanaam gis nga mbiru rab.
Waaw.
Maanaam gis nga tur Yàlla sax, tur Yàlla. Xam nga rab mooy jinne rek.
Waaw.
Tur Yàlla woo gis am na jinne ju ci nekk. Nit koo gis am na jinne joo xam ne moom la àndal. Ndax bis ba mu juddoo.
Waaw.
Am na joo xamante ni moom la moomee, jinne joo xam ne moom la moomee bis booba. Bis booba noonu mën naa ànd ak nit kooka. Mën na koo àndal di ko dimbali, wa ilaa mu gis ci nit ki lu ko naqari mu ànd ak moom maanaam di ko yàqal dara.
Oh.
Mooy nit koo xamante ni maanaam nga ne nit ki xaaral ma dindi biddiwoom rek.
Mënte ne.
Xam nga baax na ma la.
Waaw.
Wala nga ne nit ki xaaral tabiam bii ma génne ko. Maanaam lu mu mën a doona da ngay xool nan lay fexe ba moom nit kooku composé.
Nga dëppale leen.
Maanaam nga dëppoole leen ñu nekk ci jàmm ak salaam.
Ay boppi tan la wala boppi ginaar, parce que maa ngi gis nga koy nandal di ci def lu mel ni xeeti parfum yi neex. Lu mu doon loolu?
Xam nga lii nii maanaam xeet yi.
Waaw.
Maanaam bopp tan moom ku ne xam na ne wàllu nguur wala dara.
Daf ci bari lu ci ne. Ci maanaam nguur wala nit koo xamante bari na yu muy def. Maanaam tey jii maanaam bopp tan mën nga koo def, mën nga koo nit koo xamante ni am na place.
Waaw.
Bu la neexoon tey jii nga defal ko ko noo xam ne bu ko defee ci place bi. Place boobu noonu bu na fekk na kooku am gàllaaj.
Ah.
Waaw. Maanaam bu ko defee ci place bi, maanaam jëmmi place boobu noonu.
Waaw.
Maanaam dañ koy wër.
Dañ koy wuy si de.
Waaw, te maanaam lu mu fa teg suñ borom mën naa dogal mu dem. Tan moom li ci nekk dafa bari. Mais fi mu toll nii faaru tan kese.
Waaw.
Soo ko amoon. Boole ko faaru mbaam tegale ko nii.
Waaw.
Gis nga sab oto boo ko ci defee. Sab oto du bari maanaam loolu la sol daal di arrêté. Wala sab marchandise um duwaan. Maanaam boppu tan kese boo ko jëloon, bopp bi kese.
Waaw.
Nga jël ko maanaam am maanaam boole ko surtout xijri. Maanaam def ko ci sa biir kër.
Waaw.
Maanaam kër ga dana am mbooloo te maanaam ku yàqu du fa dugg. Maanaam nit itam ku bëgg a falu. Nga am bopp tan boo xam ne tan mu mag mi lay doon. Buur bi.
Buur bi.
Waaw.
Waaw.
Bopp tan boobu. Mën nga ko cee liggéey loo xamante ni maanaam kooka. Bu ko sampee ca këram.
Waaw.
Suñ borom dana dogal ne maanaam moom dana yilif foofu mu nekk. Tan moom li ci nekk kenn xamul.
Mais am na yoo yor yoo xamante ni da nga leen a ber. Di leen sotti yu neex. Yooyu ay àndandoo la wala lu mu doon?
Non, loolu daneen si kii. Loolu daneen si xuusaat.
Mais vaudou yi ma fi gis Sénégal am na yenn xam-xam yoo xamante wax dëgg Yàlla dañ koy dégg rek, duñ ko gis. Inde lañ koy gis wala Bénin wala feneen ak feneen.
Waaw, xam nga tey jii, xam nga comme li nga doon wax léegi ci nopp.
Waaw.
Xam nga kii nii fi mu toll nii maanaam man maanaam góor ak jigéen la.
Lii mel na ne ay bant yuñ taqale nii.
Waaw, nga xam ne xam nga góor ak jigéen lay doon.
Waaw.
Maanaam tey jii bu la ne nit ki nga ciy def, da nga koy def ci digg bi. Boo ko defee ci digg bi, maanaam bu fekkee da ngaa bëgg mu doon léegi léegi, mën nga koo jël takkale ko rek, mën nga ko takk rek teg noonu.
Waaw.
Maanaam incha allahu rabbi balaa jant bee so ñoom ñaar danañ ànd, danañ jubawaat.
Xam-xam bi fu mu jóge?
Maanaam benn la jóge. Dafa am sama xarit boo xamante ni ñu ngi koy wax Belmondo.
Ndeysaan.
Maanaam sama xarit la lool. Dañuy jokkalante ci wàllu xam-xam lu bari.
Ndeysaan.
Li nekk fii da koy soxla. Man li nekk foofu ma koy soxla.
Bene.
Waaw. Lu ma ci soxla ci lu nekk fii moom ma jox ko ko. Moom lu mu ci soxla lu nekk fii, lu mu nekk man lu ma ci soxla lu nekk foofu, maanaam ma jël ko si moom. Waaw.
Mais gis nañ boo xamante ni mel na dañ koo yett. Mel na ni yett nañ ko ba mel ni forme nit. Nga jàkkaarloog moom.
Waaw, xam nga xeet yi.
Waaw.
Comme xeeti mbër yi. Gis nga mbër yi wala dara, mbër yi di mbëri.
Waaw.
Maanaam sañoo koo def te maanaam demun ci biir stade ba.
Tant que yegguñ ci stade bi doo ko def.
Non, déedéet. Am na xeet, maanaam xeeti takk la yoo xamante ni am na loo xamante ni doo ko def nit sax te àggul ci biir stade bi, wala nga doon jëflante ak nit ñi pour bëgg ci moom dara nii. Maanaam da ngay nekk ba waxtu wi jot rek nga soo ko def.
Day diis.
Waaw, parce que maanaam am na loo xam ne soo ko defee wurta yàgg ci nit ki, da nga koy def léegi rek dindiwaat ko.
La ilaha illallah.
Maanaam waaye nag petax, maanaam petax mu, maanaam petax gi, maanaam petax ngay wut, maanaam deret ji def ko si.
Lii deret lay dundee.
Déedéet, bu de loolu day diis, mais petax daal nga ci ngay wut, maanaam koo koy defar rek day indaale petax. Petax mi ngay def ci li nga ci def rek, mu woo ñi muy woo def ko si.
Mais pitax mi mën na weex, mën na ñuul, mais pitax rek lay doon.
Non, du ma wax couleur bi muy doon nag, mais du ma wax couleur bi muy doon, mais tey jii gis nga maam lii luy deñ la.
Bopp bi nii, li nekk ci bopp bi nii.
Waaw, maam dañ koy dindi.
Ah.
Ay peeg la yoo xam ne ay peeg la yu ñuy dindi daal.
Ya.
Xam baax la ma la. Léegi boo maanaam fii itam dañ koy dindi, lu ñuy laxarti la.
Hee.
Mais boo defee li ngay def ba pare, maam da nga koy tëj.
Mel lu sañ noppi.
Waaw, maanaam da nga ciy wax li ngay wax ba pare, maam tëj. Maam def, mais lii lu maam du yu ndaw ay tax mu jóg, maam yii yu mag lay doon, yu magay tax mu jóg.
Waaw waaw.
Mais boo ko defee ci sens yi nga xam yi ngay wax ne def ko ci sens, gis ko ci sens.
Waaw.
Maam def gis.
Waaw.
Maanaam mooy lii. Maanaam dafa am xam-xam yoo xamante ni bu maanaam bu parce que garab gi nga koy yette rek.
Waaw.
Garab gu ne ci armel lay doon. Maanaam garab gi nekk maanaam gu dana am garabu nangam gu ne ci armel, moom la ñuy yette bant bi. Boo pare boo koy yette ka koy dagge day am nu muy mel. Ki koy defatim day am nu muy mel.
Waaw, lii ko gën a jafe.
Maanaam waaw, maanaam moo tax lii si ëpp, xam nga maanaam Sénégal farataaluñ loolu, moo tax da ngay dem ba bene pour mën ko faa maanaam defaree maam ñëw.
La ilaha illallah. Mais ci xam-xam def gis googu dañ ciy des. Sénégalais yi dañoo jub ci période tabaski, jub ci période màggal. Ñu bëri dañuy bëgg a ñibbisi, jege si njaboot gi, jege si mbokk yi, muy waajur yeeg yooyu. Te ñu bëri li leen koy xañ mooy wàllum këyit. Këyit nag ñu baree baree bari bari jëflante nañ ci ku ne te mënuñoo gis résultat te xamuñ lu tax.
Xam nga dama laa wax léegi, dama ne la am na nit ñoo xam ne seen biddiw bu wàccee Boo leen doon sangate géej gi, géej yi.
Waaw. Waaw.
Duñ gis résultat. Waaye tey jii am na loo xamante ni nit kuy wuti dara, aajiwul nga naan ko moom.
Waaw.
Kaay sangoo lii.
Ah.
Moom yow xoolal biddiwam ba xam biddiwam moom mu sol lu weex, buy demate mu sol lu weex, nga liggéeyal ko li nga koy liggéeyal. Nga ne ko génneel nangam ak nangam ak nangam ci fur wi. Nga xool turam xam ne nangam la jàpp, nga ne ko génneel nangam ak nangam ci fur wi, li ci des nga liggéey ko. Ci kàttanu Yàlla bu àggee lam bëgg dana ko am. Ak lu muy wuti.
Kayit ak lu mu mënti doon.
Ak lu muy wuti.
Examen.
Ak lu muy wuti. Xam nga examen moom maanaam kiiwul. Examen moom mën naa koo sax maye.
Bac.
Ma examen mën naa ko maye. Ndax examen moom, maanaam baatu wa saabixoona saabixoona.
Waaw.
Képp boo ko bindee 33, maanaam wut carte asu mariage ñu lakke ko ko. Ñu lakke ko ko.
Waaw.
Nga def ko saafara sangoo ko, boo demee wuti la nga wuti da nga ko am.
Examen bu mu mënti doon. concours.
Examen Bu dama ne examen bu mu mënti doon, boo ko defee, boo demee da nga am.
La ilaha.
Carte asu mariage nga koy booleel baatu wa saabixoona saabixoona. Boo demee boo la nga ciy wuti da nga ko am, incha Allahu rabbi.
Dernière question sax laataa ñoo dem ci actuel, mais ban différence moo am xam-xam bu génn réew mi ak xam-xam bi réew mi yor? Réew mi dañoo tàmmoo xam sëriñ da ngay toog sa piliyaan rek yor xaatim yi, dagg xaatim ak yooyu, te bitim réew xam-xam daanaka dañ leen di faral di gis ñuy sol yu xonq, tur deret ak yeneen. Xam-xam bitim réew ak réew mi.
Xam nga xam-xam moom, yonent bi moo waxoon xam-xam jar naa jàngi, maanaam dem ba Siin.
Ba Chine.
Xam-xam moom boo toogee ne lii laa yor, man kese maa ko yor. Xam nga am na keneen ku yor ci wet gi loo xamante ni maanaam xëy na xamoo ko.
Ump na la.
Moo tax maanaam boroom xam-xam yi di duggante ci seen biir. Nga xamante ni kii bu amul lii, kii am lii, kii bu amul lii, kii am lii. Looloo tamit nag soo ko defee, suñ borom mën na laa dogal nga gëj gën a géeju. Xam-xam mu génn rek xam-xam la. Maanaam génn.
Jàng la.
Dem rek jàng la. Waxuma la nag nga dajante ñoo xamante ni ñoom lii mooy seen culture, lii lan xam. Ak yow lii nga xam.
Waaw.
Xam nga man li ma xam, muy bind ak xaatim. Maanaam bariwul ku ma ci mën a wax lu ma munta xam. Da doone nag lépp laa xam.
Waaw.
Waaye bari da nga ciy géejal ba leneen rek ngay sàkko xam. Te leneen looloo tim.
Waaw.
Boo ci doxee tuuti da nga xam ne xel maanaam suñ borom suturaal na la ci ba maanaam li si ëpp maanaam toog rek ngay def.
Ndeysaan.
Léegi nag bala ngaa toog da ngay toogaale. Bala ngaa toog da ngay toogaale. Te suñ borom dogal na ci fànni xam-xam yi, ñu ngi ciy sant suñ borom bu wér.
Mais bitim réew yor nañ lu réew mi yorul.
Xam nga Sénégal.
Waaw.
Ci ñi ëpp xam-xam ci àdduna lañ bokk.
Ndeysaan.
Waaye fànn nii la. Fànn yi nga koy defee. Xam nga Sénégal tey jii naa la wax benn affaire. Gis nga lu lay ubbi di la jariñ.
Waaw.
Dëgg dëgg dëgg. Maanaam kenn ëpp ko Sénégal.
Ubbeeku.
Billaahi wal kitaabi. Man xeetu ubbeeku.
Waaw.
Li ma ci xam.
Waaw.
Maanaam ci ñi nekk bitim réew ñooñu sëriñ soosu. Dañ koy sàkku ci man.
La ilaha illallah.
Wallahi alxasim. Ndax am na loo xamante ni boo ko liggéeyee faw nga ubbeeku, munta ñàkk. Ku ko liggéey da nga ubbeeku.
Waaw.
Léegi nag ñoom ñooñu seen xam-xam bi nu am. Xam-xam li ci ëpp maanaam beneen façon la. Xam nga biti ñooñu seen xam-xam li ci ëpp maanaam yàq la wala nangam ak nangam nangam léegi-léegi.
Xeex.
Xeex, maanaam xeex moom lu ñu xam la. Te xam-xam nag xaw ma moo ci bokkul.
Waaw.
Moo tax xam-xam lépp ngay bokk dajale. Waaw.
Mais ci wàllum xeex boobu nu gàllaaj mystique, nit ki naka lañ koy ngembee ba tey convocation police sax du ko sonal?
Xam nga tey jii dinaa la wax benn affaire. Gis nga ci maanaam am na kilifa yoo xamante ni.
Waaw.
Man am na ku ma jëflanteel koo xam ne mi ngi Italie. Maanaam xam nga oto ku ko mën a dawal.
Waaw.
Ku dawal oto.
Waaw.
Maanaam suñ borom dogal yoroo permis. Ba pare am ko ci wàcc. Ñi nekk Italie xam danañ xam li may wax parce que maanaam loolu ci journal lañ ko defoon. Te suñ borom dogal na ba fii may waxee yow nii, suñ borom mi ngi koy suturaal.
Mi ngi doxi soxla.
Mi wallahi alazim.
Yorul permis dawal oto.
Maanaam yorul permis dawal oto, am ku wàcc ci oto bi. Te ma fii may waxee yow nii maanaam ñëw na fii sama kër gi, maanaam yàggul lool.
Maanaam ku wàcc liggéey ci oto bi.
Waaw, ci oto bi mu nekkoon. Te suñ borom mi ngi koy suturaal. Dafa am loo xamante ni sutura si Yàlla la. Nit ki sax du ko def ne mën a. Waaye daa am loo xam ne sutura si Yàlla la.
Mais loolu mën nañ ko dëkkalee fay coow ndax sorewuñu.
Loolu mag ñi gis nga fay coow dañ ci daan def xeet yoo xam ne dañuy dem ci àll wut béy bu ñuul wala ginaar gu ñuul. Bu ñu liggéeyee li ñuy liggéey, dafa am ci xam-xam boo xam ne ceebi saba lañ koy wax. Bambara yi ceebi saba lañ koy wax. Waa fii wala maa tabay na lañ koy wax. 30 buntu la. 15 yi jullit la, 15 yi yéefar la. Soo ko liggéeyee ba àgg ci tomb damir bu maanaam tomb damir bi muy 11eelu tomb bi. Boo ko tebbetee maanaam da nga koy jël téere bi maanaam saxal ko loolu maanaam rendi ko. Maanaam buñ ko defee ci armel maanaam ku ci waxati maanaam xanaa néew boobu jóg.
Ah.
Maanaam xam-xam moom sëñ bi maanaam bari nay façon yoo xam ne.
Mais da nga tudd almeer léegi, sama xel dem ci almeer yu Pikine bi ñu ko doon sulli. Bari nañ gàllaaj yu bari ñu fay def.
Maanaam
Xam-xamu almeer yi ñuy def ci almeer yi, xam-xam bu ñuul la wala xam-xamu defar la wala xam-xamu yàq la?
Xam nga sëñ bi, armeel danañ ci def nopp. Am na ñoo xam ne dañ ciy def nopp.
Waaw.
Maanaam mbër yi danañ ci def loo xamante ni kii maanu sa borom la. Ndax am na ñoo xamante ni maanaam armeel bees la ñuy dem ba ngegenaayal maanaam nit maanaam.
Galaaj.
Waaw, galaaj. Te loolu nag dafa am loo xam ne bu ñu ko defee ba pare, ñoom xanaa ku nite sax war nga ko mën a dindi, parce que bari na sax mbër yu yàqu. Maanaam lañ gis nga nit ki dana def loo xam ne du ko jàpp ci combat bi. Xam nga kañ la koy jàpp?
Waaw.
Bu combat bi jàllee.
Oh.
Te moom bu fonkul boppam di sangutu wala muy def lu dindi ci yaramam, wala yéen xasim fa lay doxe yàqu, wala maanaam da nga dégg muy sooxaale dara, wala lu nekk dana ne ci yaramam. Te yooyu noonu xeeti tooke yooyu bu desee ci yaram mën na sax faat nit ki. Maanaam armeel moom li ci maanaam nit ñi def kenn xamut nu ñu toll. Maanaam li am na liggéey yu bon, am na liggéey yu baax. Fi mu toll nii am na ñoo xamante ni ci fay coow dañuy dem ci armeel sax.
Waaw.
Maanaam sangoo fa dara, nga xam ne dañuy bëgg mbir moomu kenn du ci wax dara, nga xam wala ku ci wax dara faatu.
Mais am na ñoo xam ne bu ñuy dem sax di suuli dara ci almeer, dañ sëriñ danaa leen da ngeen di tëb booy ñëw, da ngay tëb booy génnaat.
Waaw.
Ay tegtal la.
Maanaam xam nga loo xamante ni moom, xam nga am na loo xamante ni moom pour nit ñi gis la, li tax sëriñ di wax pour nit ñi gis la. Xam nga am na foo xam ne boo fa jaaree nit ñi gis la.
Waaw.
Moo tax xëy na mu tëbloo leen rek wala yooyu, waaye li man li ma ci xam daal moom am na si loo xam ne boo koy def moom da nga koy def rek.
Te mais dañoo gis le président son excellence bi muy campagne yor bale. Te bale am na xam-xam yu bëri yu mu làmbool, mystique bu garaaw bu doy waar bu mu làmbool boo xam ne mën nga ñu cee may ci loolu sax. Bale lan la mën?
Xam nga bale moom bari na ay mbir.
Ak ndax bale mën naa fal nit sax?
Xam nga bale moom mën na bari na ay mbir.
Waaw.
Ndax tey jii xoolal, maanaam bale mëneef na ci yëkkati nit. Bale mënees na ci toroxal nit. Bale, waaw, bale lu ne mën na ko. Bale nit mun nay wuti dara nga wutal ko ci loo xamante ni bu demee dana am. Am na baat yoo xam ne boo ko bindee boole ko say caxalallahu ba'da usrin yusran, maanaam dagg cati bale yi boole ko ak moom, bu ko nit ki sangoo bu demee wuti la muy wut dana ko am. Tey jii am na loo xam ne boo bëggee génn nit, boo ko fa sottee ñu bale ko, nit ka génn. Am na loo xam ne boo ko defee ci bale bëgg a tojtal taj maanaam sa bërëb bii ñu def fi dara.
Waaw.
Nga bëgg koo tojtal, da nga koy xooj ci bale gi, fanaanal ko ci ba xëy suba. Boo ko fanaanelee ba xëy suba, bu ñu ko balee place bi, liggéey bu fa nekkoon day génn, day toj. Maanaam bale moom li ci nekk maanaam kenn xamul Waaw, li ci nekk.
lu doy waar la. Bale national bi nga xamante ni président woote na ko. Mu jàpp bisum samedi, jàpp 1er juin bi. Muy sixième mois.
Xam nga samedi moom mag ñi dañ daan wax gaaw jàmm yeex jàmm. Xam nga xëy na moom am na ku koy wax, ma xëy ne ku yéeme ndax Ndax ñoom seeni mbir moom lu yéeme la.
Ku yéeme.
Ndax man xam naa ci loo xamante ni xam naa ci seeni mbir yu bari.
Mooy nguur gi nii.
Waa ñi ñoom xam naa leen, xam naa ci lu bari.
Maanaam doxuñ ci hasard.
Waaw, ñoom seeni mbir moom suñ mbirum suñ borom la. Maanaam suñ borom moo leen dimbali nii.
Waaw.
Ndax gis nga jaag maar loo na nag ñoo xam ne ñu Yàlla may lañ. Ci xeeti fànni xam-xam. Te it man xam naa ne ñoom jaar nañ leen fu ne ci lu ma xam man.
Ci wàllu mystique.
Fu ne jaar nañ leen.
Maanaam am nañu wéeruwaay moo tax.
Maanaam ñoom jaar nañ leen fu ne. Xam nga Yàlla ku mu dimbali. Ndimbalul Yàlla. Maanaam yadullah fawqa aydihim, loxo bi Yàlla moo kawe loxo yépp kaw.
Ndeysaan.
Yàlla ku mu dimbali, ndimbal rek ngay am.
Waaw.
Ku ne Yàlla nar a yëkkati, faw nga yëkkati ko.
Waaw.
Maanaam loolu moo ci nekk. Waaye ñoom ñu suñu borom dimbali leen, te man xam naa ci dara.
Waaw.
Waaw, loolu moo ci am.
Ci loolu noonu dañoo gis tamit arrestation yi bari. Fan yii yëpp arrestation yi bari na. Te arrestation yi ñu ci bëri ñi nga xamante ni nekkoon nañ ci wàllu wële la.
Xam nga naa la wax, man ñii nii yaakaaruma ne ñoom ñu ñëw di fayoo ko fay, maanaam di fayu ñoom lañ.
Waaw.
Dama yaakaar ne danoo jël àdduna pour di ko, danoo jël mbir mi pour di ko teg ci yoon. Am na foo xamante ni nit bu maanaam ku bëgg a defar.
Waaw.
Faw nga mel ne ko yàq. Waaye nañ leen maytaa ñoom. Te ñaanal leen. Xam nga ku nekk ci gaal gi bay boo nga ñaan gaal gi mucc.
Waaw.
Waaye bu fekkee maanaam yow nekkoon nga ci réew mi wala amoon naa ci ndombal tànk, damay xaar ñii échec ba ma ni àdduna ñii échec nañ.
Waaw.
Buñ échecee bu Sénégal échec, te bu Sénégal échecee maanaam ñi fi nekk ñëpp danañ échec.
Yàlla xam na ko.
Kon moo tax ku man ngir ñaanal leen ngir ñoom gaal gi mucc, nan ñaan gaal gi mucc. Waaye buñ ñaan nan am problème ndax ñu taxaw ci àdduna yëpp jébbaane leen ndax ñii am nañ problème.
Ndeysaan.
Loolu bu ko kenn ñaan.
Yàlla xam na ko.
Waaw.
Fi ma bëgg a tëjee rek mooy li tax nga fonk parfum.
Waaw, maanaam xam nga daf cee am yoo xam ne ci ba mbir yi yooyu munta ñàkk. Gis nga alxuraan.
Waaw.
Mbir dafa sell.
Waaw.
Gis nga yeneen yi, yenn xeet yi sax soo koy def faw nga def ci yenn yi ci maanaam ñoom lu sell, maanaam lu neex.
Loolu ay àndandoo la, ay rawaan la wala?
Waaw, moom dafa am yoo xam ne danaa ko leeral, am yoo xam ne danaa ko côté daal, waaye dana am mbir yoo xam ne moom suñ boroom moo ko dogal. Faw nga def ci yenn yi ngir maanaam mu jariñ.
Mais dañ naan waaw.
maanaam Te maanaam am na loo xam ne ni bëggoon naa koo sax leeral.
Waaw.
Si maanaam jëmmi maanaam pot bii nii.
Pot bi.
Xam nga ñi nga xamante ni seen borom kër.
Waaw.
Dañu am gàllankoor ak ñoom.
Maanaam seen diggante neexatul.
Waaw, maanaam mooy pot bi. Xoolal tuuti boo ko si amee.
Waaw.
Raxasoo ko ànd ak moom, li nga bëgg mu def ko moom lay def. Même sa soxna bu amee gàllankoor.
Waaw.
Maanaam xeetu saabu bi nga laal ci tuuti, raxasoo ko ànd ak moom, fa nga bëgg mu jëm fa, fa lay jëm.
Yéehée.
Waaw, wallahi alazim. Xam nga daf ci am loo xam ne lu ci ne xam-xam la, sëñ bi.
Waaw.
Te xam-xam lu ñuy gëstu la. Lu ñuy jàng la. Am na loo xamante ni ku ko gëstu jàng ko.
Waaw.
Maanaam xam-xam soriwut, dafa làqu.
Mais dama gis ni li nit ñi di faral di jàppee mbalit, da nga koo fonk. Mi di mel ni ay potu meew ak yeneen ay da am loo ciy liggéey.
Gis nga xottu potu meew bii.
Waaw.
Am na loo ciy liggéey, maanaam tëcc ko.
Waaw.
Maanaam bënn ko, maanaam daaj ko ci guy. Guy ga ku ko munta déjjati, ku munta indil benn gàllankoor guy gi mënu laa indil benn gàllankoor.
Kaaraange la.
Gu wér.
Da ngay samp nit ci bërëb.
Maanaam da nga koy samp sampin woo xamante ni sax kiimaan la. Maanaam xam-xam moom dafa am lu am. Am na si loo xamante ni maanaam ci maanaam bopp kàkkatar nga koy def, def ko ci potu meew moom it, daaj ko ci guy. Maanaam ku la wax ne la tubaab bi maanaam dama kaa munta téye.
Waaw.
Dama kaa munta jàpp. Soo ko defee, maanaam toogal xool ko, yow bul wax ak moom, toogal déglu ko xool ba xam nan lay def.
Waaw waaw.
Moom mooy wàññeeku.
Def la nga bëgg rek.
Maanaam ba ñëw ci yow.
Mais sëñ Xaadim, looy tàggatoo yi? Xam-xam li ci nekk ak li ñu mën a waxtaanee bari na, mais mënuñ koo jeexal tey.
Waaw, dëgg la, ñi ngi leen di sant di leen gërëm te di ñaanal réew mi jàmm, suñu borom def fi jàmm. Di ñaanal waa Allô Sénégal ak jullit yëpp ci ak àdduna bépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki internet yi, ñun sax doyaluñu, ndax bu ñuy waxtaan ci xam-xam ba jàkkaarloog jëmm ji dañ ciy bég. Ku dégg ni muy waxee ak li mu wax xam ni lu mu maîtriser la, ndax loo maîtriser ak loo xam boo ciy wax da ngay nekk à l'aise. Loolee ñu dal tey doyaluñu nag, waaye ubbi nañ bunt boo xamante ni du yàgg dara daañu dikk gën cee xuusaat ak sëñ Xaadim borom def gis. Jaajëfal nañu ko bu baax a baax, ndax mooy suñu wareef te moo ñu war. Jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen i émission. Jërë ngeen jëf.